Ben on the track.
Awadi Supanda, un international. Voilà que le monde connaît un ennemi. Quand l'épidémie est générale, c'est la pandémie. Pour le moment, la solution, c'est rester confiné. Se laver les mains à tout moment, ne pas contaminer.
Bisimlaay ñuy dekki door dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan. Seytaane day yàq xel, di soppi xalaat, di féewale àndandoo ñun dal bum nu laal yaay. Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën na fi jógee waaw.
Sonal nañ corona bi waroon na fi bañ a ñëw, lëmbe na àdduna ji, nañ ko xeex mu bañ a law. Fajaru fagaru raxasu te bañ a jaxasoo, ba suba bi musiba sax duñ ko fàttalikoo.
Jàngoro bu mel ni bii ku ne di xeex ci àdduna, kon jaadu na ñu toog ci kër gi ba nu yoo gi moytu génn ko bari gi ba ñu rey corona.
T'aurais pu être le sauveur de l'humanité sans tous ces morts. Le fait de plomber nos économies font partie de tes torts, mais à part ça, les familles se retrouvent, on respire cool, la médecine est la star.
Wax nañ ba sonn waaye taxul ñu bàyyi bàyyi daje yi te moytu jotaay, toogal sa kër, bàyyil mbedd me, wax leen li ñu digle, ñun duñ ci tay.
Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii mën na fi jógee waaw.
Jël leen seen matuwaay, corona kenn du ko néew loo doole. Tous ensemble pour le vaincre, ni laa ko bëggee waaw.
Rap tëju làqatuloo gisul su ko oom tala loxo waa kirlu.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora, moo ko internetu Sénégal bi yëpp, àdduna bi yëpp. Tey dañ ñëw fi waxtaan ak yéen, xam nga, pour gën a leeral. Comme li may wax toujours rek, dañu war a leeral nit ñi ñu xam nan la ñu war a taxawee, surtout par rapport ak Covid 19 bi nga xam ne moo fi nekk. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, kenn ku si nekk. Ziar nañ leen bu baax a baax. Sama waa ji, looy nuyoo?
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, man de maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp par rapport ak corona bi nga xamante ni moo lëmbe réew mi. Waaw, man maa ngi tudd Etienne nag, dëkk Parcelles Assainies, unité 15.
Voilà Etienne, ziar nañ la bu baax, kontaan nañu ñëw bi ñu ñëw fii say seet si la. Dafa am lu tax, parce que coronavirus bi dafa ñëw, xam nga, Sénégal yëpp jaxasoo. Léegi su ma la nee balaa ñoo commencé waxtaan bi, ma ne la lan ngay wax internet yi, sa jaar-jaar, yow yaay Etienne, nan nga leen mën a wax ba ñoom ñu xam exactement yow la kan?
Bon, man wax dëgg Yàlla, sama jaar-jaar, bon, maa ngi tox si fii Parcelles Assainies. 83 laa fi ñëw Parcelles Assainies. Dëkk naa unité 20, dëkk naa unité 15. Waaw, yaakaar naa ñaari quartier daal la moom laa dëkk. Bon, man nag moom sama enfance moom, ba ma bàyyi école après dama dugg tailleur, def tailleur, di jàng ñaw, dem ba yàgg ma daal di football bi ñu Entente 15 16, maanaam di tàggat xale yi si football yi. Maa ak sama benn collègue bu ñuy wax Amath Ba ak Tidiane Baro ak Prési Ndoye, ñu ñoo ko sosoon quoi, parce que damaa amoon amour si xale yi. Man damaa yàgg bu nekk di éduquer ay xale, parce que dañ nekk monde boo xamante ni xale yi bu ñu éduqué wu du baax quoi. Waaw, parce que day tax dootuñ nekk si drogue bi ak dafa naan yeneen yoo xamante da leen di yàq, day yàq seen avenir quoi. Waaw, man moom loolu dama ko yàgg xeex. Waaw, loolu nag loolu yàgg def ba yàgg, bon, ma dugg si art bi, milieu art bi, di ñëw ay sac art à base de tissu local, ay sac, ay sacoche, ay kiiw caméra, lépp loo xam ne daal si tissu, à base de tissu rek, man dama koy ñëw. Waaye nag mais loolu liggéey boobu moom peut-être don boobu Yàlla moom ko may, jàngu ma ko quoi, du lu ma jàng, Yàlla moom ko may. Te su ma ko dóoree du ma kes damay tax sax, mais man ñi ma xam bu ñu gisee sama saak nañu xam ne li may dóor lu baax la quoi. Waaw, loolu daal moom laa gën a si teew, loolu laay def. Te bon, je suis un handicapé, talal ma kenn loxo. Maa ngi dimbal sama bopp di dóor waar bañ yelwaan, comprendre nga. Comme état bi nee ne Comme gars yi nañu yelwaan bi dañu ko bëgg a dagg, mais man Yàlla dimbal na man am naa sama métier. Su ma gisee un handicapé sax bu yelwaan sax, dama lay conseillé dama nga jàng métier, parce que métier moo yor lépp. Boo ko amee doo sonn. État nag bu lay jàppale nag, day fekk yow nga am loo mën ba pare, mu soog la si, mu doog la fekk si quoi.
Mu doog la fekk si.
Waaw, man loolu laa amoon li may wax sama mbokk handicapé yi, nañ jàng métier quoi.
Waaw, loolu la Etienne. Tey nag xam nga li nga wax nii yëpp dégg nañ ko, mais man am na leneen lu ma laajte lijjanti ko. Dégg naa ne tamit def nga arts martiaux. Ban la si woon, ban nga si jot a pratiquer?
Waaw, man maa ngi pratiqué arts martiaux, def naa judo. Judo laa defoon quoi.
Sori nga si?
Waaw, demoon naa ba ceinture marron. Demoon naa ba ceinture marron quoi.
Waaw, loolu baax na, loolu baax na.
Mais jot ma def naa, mais dem naa ba ceinture marron.
Yow it ñu ngi may ne maa ngi ñëw, gis naa ne yaa ngi teg ay masque, yaa ngi ñëw ay masque. Man bii ma takk sax moom moo ma ko jox, mais gis naa ko confort bi may yëg si biir. Maa ngi ciy noyyi normal, maa ngi wax ak yow normal. Dama xamul nag ndax bii dafa am si ay normes yoo ko defaree wala.
Waaw, bii c'est-à-dire bon, man damaa yàgg avant may doo masque yi sax, dama doon déglu médecin yi lu ñu doon wax si affaire masque yi quoi. Parce que autant bu njëkk dañu doon wax ne masque pharmacie yi mooy yu docteur yi di yor.
Waaw.
Bon, Sénégal pauvreté bi dafa bëri fii quoi. Ñëpp mun ñu koy chaque instant nga bu ko changé day métti quoi. Léegi ma gis gars yi def ay masque. Bon, ñi ma maanaam ñi nga xamante ñoom ñooy sampaay ñi may naan: "Ah mais grand, yow doo defar masque yi, masque gars yi ko def masque à tissu." Mais d'accord, masque de man de su ma sañoon, ñaan ma Yàlla, su ma sañoon de coronavirus bi jeex balaa ba mu tal naa, ñaan naa Yàlla coronavirus bi jeex moo gën ma ne damay def ay masque di ko jaay quoi. Man loolu sama seet la quoi, loolu laa doon wax di ñaan.
Waaw waaw.
Bon, mais affaire yi dem. Bon, man ne man balaa ma defar tissu, il faut ma déglu carrément médecin lu ñu wax, ndax tissu bi ñuy, ndax ban tissu lañ koy defaree ak ban tissu moo baax quoi.
Ba nga xam nu mu war a demee.
Ba ma xam nu voilà nu ma demee, ma doog a defar masque quoi, parce que loo xam ne virus la, dafa xaw a doy waar quoi, dafa xaw a sensible quoi. Du façon tissu bu nekk rek.
Waaw, santé nit ñi moo ci nekk de.
Très bien, damay gis ay façon tissu bu nekk, gars yi di ko defar ay masque, ay tissu multicouleur, ay tissu yoo xam ne day yàbbi, ay xartum, ay mbasin, lu ne. Te loolu du médecin dañoo ne masque bi, tissu bi na nekk tissu coton.
Coton.
Coton na nekk tissu coton quoi.
Waaw.
Te damay gis masque yoo xamante ni dañ koy doubler, mais du am renfort. Te normalement masque dafa war am renfort. Renfort parce que dañ ne feebar bi, yow soo ko yoree, sooy nooy na yem si yow, mu bañ a génn di wàll keneen quoi.
Mu bañ a génn, waaw. Waaw.
Keneen ki tam su ko yoree, moom tamit yow waroo ko respirer quoi. Mais imagine nga jël tissu nga doubler ko, defoon si renfort, mais boo ëffee ngelaw day génn.
Waaw.
Voilà, soo ëffee day génn, soo tisalee day génn.
Ok, waaw.
Yow soo ko respirer, mais da nga koy am.
Leer ngay wax.
Waaw, léegi nag xoolee bii original, bii original la. Gis nga bii original la moo ne ci biir.
Ok, waaw, renfort la, renfort la, waaw.
Renfort moo ne ci biir. Renfort boobu ne tey boo ëffee dara du génn.
Ok.
C'est que nag gouvernement dafa war a xool masque yi ñuy defar, foo xool masque yi defar, ñuy contrôler masque yi, parce que bëri na masque yi bëri ñuy defar fii. Am na téye nag, téye ay jàmbaar lañu, ay professionnel lañ. Téye Sénégal yëpp maa ngi di naw, ay professionnels yu mag lañu. Waaye nag dafa am ñoo xam ñi yàq job, ñi nga xam ne ñu mën a dagg lu ndax ëmb rek ni ay tailleur lañu. Comprendre, ñoom ñoo yàq job bi quoi. État dafa war di contrôler masque yu gars yi di sol. Te maa ngi conseillé képp kuy sol masque, bu mu sol masque bu amul renfort. Utal masque bu am dafa am renfort. Masque bu am dafa am renfort, kooku mooy masque bu baax bi. Mais masque bu amul renfort, yow da ngay nooy poussé, da ngay nooy ni loolu du masque. Nañ ko baax masque yi ñuy sol. Loolu laay loolu. Te tailleur nag moom vraiment maa ngi encouragé ñiy defar renfort, mu am renfort, parce que renfort bi moo baax. Waxuma téye fala fala, téye bi tax moo téye, mais ki xam dafa jàng métier ba mën ko, kooku laay waxal. Waaw, mais nag gouvernement na xool téye nga xam ñoo qualifié, ñu leen di jox marché bi, ñuy dóor marché yi, ñu ko jox askan bi. Man nag damay defar masque, dama koy jaay, mais léegi damay maye, mais aw ma doole pour du maye ñëpp.
Lu leer, waaw.
Mais tey ma am benn autorité boo xam ne seet na ma, jox ma xaalis ne ma dafa ma di ko maye, man dinaa ko door sama volonté, mais nag aw ma moyen bi. Mais waaw.
Léegi damay bëgg a laaj yow, kenn seet siwu la koo xam ne borom daraja la, borom doole la, autorité la si parcelle pour mën la jàppale? Kenn seet seegu la pour loolu?
Non, man kenn seet su ma, kenn seet su ma quoi, franchement parler, kenn seet su ma.
Est-ce que def nga démarche yi war pour ñoom ñu seet si, ñu xam li ngay def lan la?
Waaw, c'est-à-dire man nag sama masque moom mooy jaay boppam, ndax man képp ku ma ko liggéey rek, yow yaay ñëw indi may nit. Man dañ may woo ne ma dama soxla tant de masque, ma defar ko, ma woon ne la pare na nga ñëw jël si ko. Man noonu laay liggéey quoi. Man du ma jël sama di ko wëre di yóbbu fu ne. Man li may liggéey man moom mooy indi client quoi.
Waaw.
Te man sama masque sañ sa am naa sañ sa di ko jox pharmacie mu koy jaay, parce que qualité bu baax la, maa ngi koy yor di ko jox pharmacie mu may jaayal, di koy jaay.
Yaa ngi koy def.
Te képp ku ko takk ku ne wax dëgg yow boo waxee dëgg-dëgg rek da nga xam moom ak yeneen i bokkul. Waaw, parce que qualité bu baax laa koy defaree.
Kon pharmacie yow am na pharmacie yuy jël sa masque di ko jaayaat seen client yi.
Waaw.
Ah, loolu kon fa kii bi masque bi kii na daal, am na qualité.
Am na qualité bu baax.
Au moins am na tuuti garantie bu ci nekk. Ah, loolu
baax na. Ko jox médecin mu xool ko bu baax baax balaa ma koy liggéey. Dama ko jox médecin mu xool ko bu baax baax, waaw.
Ah, nee naa la yow comme yaa ngi defar masque yi, est-ce que bi nga ko commencé léegi def na 2 semaines wala 3 semaines, ñaata temps nga commencé defar masque yi?
Bon, masque yi ba ma ko commencé bu motee ay 3 semaines ci la yem. Motee Waaw, ñi ngay commencé xam.
Mais ñu ngi koy xam. Ok.
Waaw, parce que yi ma njëkk a defar, ma ñëw, parce que man par motif laay xool quoi, damay jël motif bi ji jékki jëlaat beneen motif di xool quoi. Mais ba ma koy defar dama ko doon essayer di essayer di essayer ba ma dem ba réussir nag, si laa ko doog a développé.
Ok, bi nga demee daal ba jàpp point bi nga ko yaatal.
Ma gën ko yaatal nag.
Ok.
Waaw, parce que sama masque sañ naa ko jox nit mu sol ko te du am benn danger, parce que li mu ko liggéey moo baax, xam naa la.
Non, segam yaa ngi ko jox nga ko médecin mu xool ko, et puis pharmacie am na sañ-sañu jëlee ko si yow jaay ko, ça veut dire que am na mesure de sécurité yoo si def, yoo xam ne ñoom jàpp nañ ne baax na. Kon loolu moom dañ la si encourager nga gën ko yaatal. Comme ça ñëpp jot si, parce que fi ñu toll nii moom ñëpp war a takk masque. Léegi nag lu ma lay laaj rek mooy ndax wecceeku bi oyof na wala oyoful?
Non, oyof na moom, oyof na moom, parce que dañuy gis masque yi ñuy jaay ay 1500, ay 1000 francs. Am na masque yi ñuy jaay 1500 yoo xam ne sax moo leen gën a nekk, moo leen gën a baax. Saa yi dañuy defar masque mu aare nii, nice nii, mais tissu kese la, day oyof, tissu kese la. Boo nooyee, boo ëffee ngelaw bu génn rek, parce que ay nice nice la. Loolu tax ñu am masque dafa war a am protection, loo xam moo koy protéger, loo xam ne tey boo ko nooyee yow ngelaw yow doo ko nooy quoi.
Ok.
Man loolu man moom man du man dama ni koo xamante ni nekkuma comme di ut xaas nii leen di profité. Non, non, man lépp lu may def rek damay xool état lu mu wax. Parce que tey jii yor naa benn baby foot, xale yi di ci jouer.
Waaw.
Mais bu ñu nee rassemblement bi dama tëj baby bi, ñu bëri ñu ne may lan la, may non, non, rassemblement la ñuy wax, loolu la ñuy bañ. Te man dama ni quoi, man damay éduquer quoi. Man yeneen yi moom bugguma état ñëw ne ma lii def lii, man dama bëgg lu état wax maa si njëkk a
Yaa si njëkk a taxaw.
Voilà, waaw.
Man lenn rek laay wax quoi. Gis nga nit si looy yëngu, da ngay nangu gëstu. Du moment wu yow jóg nga jëlal sa bopp, xooli original bi nu mu mel, nuñ ko defaree, nga xam lan moo nekk si biir pour nga mën ko reproduire. Loolu rek dañ la si félicité.
Ok.
Di la ñaanal tamit affaire bi yokk.
Waaw, amiin, amiin, amiin.
Loxo yi xam nga ñëpp ñëpp jot si, parce que damay bëgg fii nga nekk nii, unité yii nga nekk nii, yi ko wër nii, ñëpp takk ay masque. Te pas n'importe quel masque. Masque yu baax. De ce fait danger bi dina wàññeeku seen côté. Bu ñëpp wéree rek jàmm am. Léegi nag lu may waxati mooy que ne même bu dul masque yi, même bu dul masque yi, wax nga ko si sa biir wax, handicapé nga, tàllaloo kenn loxo, yaa ngi lijjanti sa bopp, ut nga sa métier, yaa ngi liggéey di am loo suturloo. Mais damay bëgg bu lii yëpp weesoo, ndax doo jéem a def quelques démarches pour que ne autorités yi nekk parcelle bii nga nekk ñu yóot la loxo, parce que jàmbaar moom si waar ba nga koy fekk pour jàppale ko, te gis nañ ne jàmbaar nga, yaa ngi liggéey. Looy wax si loolu? Ndax yaa ngi koy pare wala pare woo?
Waaw, man déjà man def naa sama projet boo xam ne defar naa sama projet ba pare ba teg projet ba teg, des fois def naa projet ba teg, mais yaakaar naa ne ak li ngeen ma invité nii tey jii, yaakaar naa su ma ko sànnee si audio bi, peut-être dina am ay ñoo xam dañ koy déglu, nañ ko seetaan, nañ ma déglu.
Waaw.
Dinaa joxe sama numéro. Koo xam te bëgg na jàppale ma nga Yàlla te Yàlla tax rek. Mais ba ma contacté, ma wax la man li nga xamante moom mooy sama projet. Parce que gars yi ñu dimbal ñoo xamante ni au moins sax ñoo ma tane. Mais xëy na peut-être bon man ak nu ma yàggee ba ak nu ma yàggee parcelle, am ay connaissances.
Waaye 83 du démb de.
Wax dëgg Yàlla instant war naa dépassé fi bu yàgg, mais man xaw ma lan la. Damay ñëw damay gis ay ñoo xam ne ay autorités yoo xam ne ay borom ñoo xam ne ñoo am xaalis, damay ñëw jël sama poche jox leen, mais dañu may waaw après duñ ma dina. Te maa ngi gis ñi ngi jël xaalis di ko may ñoo xamante ni yelloo ñu ko, xam nga. Mais nag bon loolu ku ne ni ko ne ak sa wërsëg.
Waaw, ku nekk ak sa wërsëg.
Ku nekk sa wërsëg quoi. Mais man li may ñaan daal, en tout cas daal dinaa joxe sama numéro fii, képp koo xam ne pare nga pour jàppale ma. Te man ñaan naa Yàlla dem ba am société pour jëlee handicapé nii man leen di formé sama art bi may def. Man loolu laa ñaan Yàlla, man loolu laa ñaan Yàlla, ma dem ba am société, jël sama morom handicapé yi formé leen, ñuy liggéey bañu talal kenn loxo. Man loolu laa ñaan.
Waaw, loolu moom initiative bu baax lay nekk, boo ko commencé moom Yàlla na si Yàlla teg loxo. Léegi nag Da ngay jox internet yi seetaan sa numéro, ku la soxla xam nan lay def ba jot la. Joxeel numéro bi, joxe adresse bi exact ak place bi fan la nekk exactement, comme ça ñu ñëpp mën a jot si lii quoi.
Ok, waaw, man moom sama adresse unité 16, unité 16 laa dëkk, mais fan la fi ma gën a miin dëgg-dëgg unité 15 la, mooy sama monnaie, sama carte d'identité numéro 154. Bu ñu numéro 150 unité 15, koo ne Etienne rek dañ lay wax, dañ leen di mooy sama place. Maa ngi ne école Fadial, école Fadial laa nekk unité 15, parce que c'est école Fadial. Benn kees bu rose boo ñëwee, koo ne Etienne laa soxla, dale woon fi ma nekk. Sama fu ma nekk moom jafewul moom. Sama numéro nag 77 la, 228 14 30 mooy sama numéro. Ku ma bëgg contacter, foog nga may contacter. Ku soxla fekkante ne li may wax wóor na ma, te man wóor na ma li ma wax wóor na ma. Ku bëgg a gëstu na ma woon ne ma dama soxla échantillon max, ma ñëwal ak nga ñëw xool ndax li ma wax vrai ou faux.
Waaw, loolu leer na defe naa sama gars yi, yéen ñi seetaan internet yi seetaan, bu ngeen paree rek jël leen numéro bi ngeen woo ko, jokkoo ak moom. Xam nga ñi si mën a jàpp ñu jàpp si, autorité nekk parcelle teg si seen loxo, parce que jàmbaar moom ngay fekk si waar, si waar lañ ko fekk, lijjantiwul ndax handicapé la wala du handicapé, mi ngi liggéey liggéeyam depuis. Te dégg ngeen ko, 83 du démb du barki démb, 83 yàgg na, boobu ba tey mi ngi parcelle, xam nga, te dafa war a feeñ ci moom que ne moom ancien la biir parcelle. Ñi nekk parcelle ñëpp seen loxo jot seen ginnaaw, ñu nekk ay autorité si biir fii, dañu war a teg loxo doomu parcelle yi. Bëgge naa leen, bëgge naa leen, bëgge naa leen. Etienne, lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy xanaa di gërëm waa Parcelles Assainies yëpp rek, den di ne yal nañu Yàlla musal ba corona bi jógee fi. Waxuma sa adduna bi sax, waxuma Parcelles sax, waxuma sa Sénégal, mais Parcelles moom maa ñaan corona bi jógee fi ba dootuñu dégg benn cas. Ñi ñaan ñi nañu takk masque, ñu takk masque, ñu bañ ko sagan, di raxas loxo suñu loxo yi comme ni ñu ko waxee, ni ko médecin waxee, nañ ko distance bi ñu koy moytu tamit, ñu bañ a sagane lépp li nga xamante ni daal dañuy ne ah garaawul garaawul boobu moo ñu lor quoi. Te nag di wax tamit suñu homme de tenue yi nañu veillé si super yeeg Njaga Njaay oto yi, parce que tey rek yëg naa benn Njaga Njaay boo xam benn super boo xamante ni foo xam ne trois personnes ñoo fa, mu fa def ay cinq personnes, quatre personnes, ba ma xuloo ak moom sax si loolu, ba pare di encaissé ñii 100 francs. Ma ne ko c'est pas normal. Gars yi ñoo di xool super yi nga xamante ni li ñuy yëpp nit ñi foo dem 100 francs pare di bëgg ñii di tànc loolu, kooku c'est pas normal, nañu ko teg si yoon, nañu veillé si loolu quoi, parce que loolu c'est très dangereux. Waaw, man daal maa ngi ñaanal ñëpp, ñaan Yàlla na corona bi jógee fi rek ak jàmm, ñuy des ak ndax dëkk bi métti na trop, dëkk vraiment na métti na, et puis borom kër yi sonn nañu quoi, sonn nañ trop quoi, vraiment soutien famille sonn nañu, ñëpp a sonn, fépp la affaire bi laal. Di ñaan Yàlla nag Sénégal nag ak suñu mbokk musulman yi nga xam ñoo nekk si seen koor, yal na Yàlla nangu ñaan ndax corona bi teel fi jógee quoi. Loolu laa moom li may wax, di gërëm waa Parcelles Assainies yëpp yëpp yëpp, rawatina maire Moussa Sène, maa ngi koy sant di ko gërëm, musuma defa dara nag, mais bon xam naa ne mi ngi def effort quoi, waaw.
Waaw, jaajëf jaajëf. Dégg ngeen Etienne lu mu wax, te mooy li ñuy wax tout le temps rek, saa yu ñu defee émission wax ko, il faut que comportement yi changer, il faut que gars yi respecter normes yi, il faut que gars yi déglu autorités yi pour coronavirus bi jóge fii. Dégg ngeen ko, dugg na moom témoin oculaire la, dugg na si oto gis ñu surcharge oto bi, respecté wuñu li ñu wax, ba pare yokk paas yi teg si. Defe naa loolu waxoon nañ ci te taxul mu changé, dafa war a dañ pour ñun ñu mën a nekk si jàmm. Loolu laay wax démb rek, mooy que ne région par région na nit ñi toog, ku nekk fi nga nekk fi la fa feebar bi fekk, toogal foofu nga jàpp sa ñàmbur, Yàlla baax na, ndax affaire bi gaaw fi jógee ñu mën a nekkaat suñu activité. Bu ñu forcé dara, nañ def li ñu war a def, ñaan Yàlla mu jële ko fi. Mais Yàlla Yàlla bay sa tool, si ñun la njëkkee. Instant bi weesu na état, weesu na santé, si population bi la des. Cas communautaire moom si population bi la des pour ñu xeex ko mu jóge fi. Ziar na leen bu baax a baax a baax, bëgg naa leen, sant naa leen, ñu jox gars yi dig daje ba yeneen jamono si yeneen plateau, yeneen émission, ñu seetiwaat keneen waxtaan ak moom si li mu nekk di ci yëngu. Bëgg naa leen, bëgg nañ tamit tailleur yi nekk si dëkk bi yëpp di jaayante di ko jéem a teg si yoon pour nit ñi mën a am masque yu ñu protéger wu, parce que bu nekkee ñëpp dañuy jëm pharmacie ba di wuti masque, waxuma la ñun ñooy protéger wu sax, mais suñu médecin de santé yi ñi nga xam ne ñoo ñu war a faj doot ñu am masque yu ñu utiliser. Il faut que genre yu mel ñi nekk si dëkk bi di jàppale population bi pour ñoom tam ñu mën a protéger seen bopp, affaire yi disponible pour ñëpp, parce que Sénégal amul doole boo xam ne day am masque yoo xam ne pour ñëpp la, ñëpp ñëpp, loolu amaguñ ko. Il faut que gars yi nekk fi di créer ay affaire di teg pour ñun ñu mën a protéger wu. Waaw, ziar naa leen, bégge naa leen, sant naa leen, Koj leen émission bi si Troisième Oeil TV, ngeen seetaan ko. Ku ci am njëriñ boo mën a yokk, nga ñëw yokk ko, parce que Sénégal la ñu am, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Jaa ngeen jëf, bégg naa leen, bégg naa leen, bégg naa leen. Troisième Oeil TV moo fi jaaroon. Si yeneen jamono ñu tegaat beneen émission, incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Ben on the track.
Awadi Supanda, un international. Et voilà que le monde connaît un ennemi. Quand l'épidémie est générale, c'est la pandémie. Pour le moment, la solution, c'est rester confiné. Se laver les mains à tout moment, ne pas contaminer.
Bisimlaay ñuy detti door dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangul nu lépp luñ ko ñaan. Seytaane day yàq xel, di soppi xalaat, di féewale àndandoo ñun dal bum nu laal yaay. Yéen xaaleel réew mi ni laa ko bëggee waaw.
Kaay leen ñu xeex lii, mën naa fi jógee waaw.
Sonal nañ corona bi, waroon na fi bañ a ñëw. Lëmbe na àdduna ji, nañ ko xeex mu bañ a law. Fajaru fagaru raxasu te bañ a jaxasoo, ba suba bi musiba sax duñ ko fàttalikoo.
Jàngoro bu mel ni bii ku ne di xeex ci àdduna, kon jaadu na ñu toog ci kër gi banu yoo gi moytu génn ko bari gi ba ñu rey corona.
T'aurais pu être le sauveur de l'humanité sans tous ces morts. Le fait de plomber nos économies font partie de tes torts, mais à part ça, les familles se retrouvent, on respire cool, la médecine est la star.
Wax nañ ba sonn waaye taxul ñu bàyyi, bàyyi daje yi te moytu jotaay, toogal sa kër, bàyyil mbedd me.